Yi barab bi nu nekk mooy barabu Serigne Cheikh Faty Fall, moom borom Daarul Muxti. Moom moo njëkk a fekk si waajuram ci barab bi di Bayti, gannaaw bu fi waajuram defee 14 at. Moom mu ngi fi ñëw ci 25 fan ci aw baraxlu. Nga xamante ni borom daaru 24 fan ci baraxlu la fi ñëw, Serigne Cheikh Faty Fall 25 fan mu ci aw baraxlu. Moom nag mooy kenn ci njabootu borom Daaru Muxti gi ko njëkk a fekk si fii ci Bayti. Lu tax borom Daaru Muxti daf ko tuddee ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, amoon ci Serigne Cheikh Faty Fall ak cofeel lool, di ànd ak moom di dem ci ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba aw turandoom, ndax borom Daaru Muxti Serigne Touba la tuddee Serigne Cheikh Faty Fall. Ànd dafa ak borom Daaru Muxti, Serigne bi laaj ko ni ko ndax Cheikh dalagul na? Borom Daaru Muxti ni ko dalagul de. Serigne bi laaj àlluwa ba mu ñëwee mu bind ca moom ak Serigne Habibu Mbakke imam di doomi Serigne Mbakke Kajoor, ñoom ñaar ñoom la Serigne Touba dalala ndool ci jenn àlluwa. Cofeel googi borom Daaru Muxti amoon ci moom nag, moom la Serigne Modou Awa Balla xam ba bi mu wàccee ab liggéey, Serigne Modou Awa Balla ni nañ ko yóbbu mu wettali ji waajuram. Kon Serigne Cheikh Faty Fall Mbacké barabam moo nekk fii, 25 fan ci aw baraxlu la ñëw fii ci Bayti, mooy doomi borom Daaru Muxti ji nga xamante ni bii moo fi njëkk a fekk si waajuram. Mooy sëtub Serigne Pir, ndax moom soxna Faty Fall Mbolo mooy waajuram wu jigéen, borom Daaru Muxti di waajuram. Kon barab bi ñu nekk mooy barabu Serigne Cheikh Faty Fall Mbacké, te bi mu fi ñëwee ak léegi toll na ci 68 at. Nuy ñaan sunu borom fayal nu ko te taas nu ci barkeem.